Kadi saf sell te wóor.
Arrêt Mère Thiaba remercie ses partenaires.
Modou Gueye, artiste peintre.
Sokalima Design, Fabi Shop.
Arrêt Mère Thiaba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom, taamu naa kadi ci biir waañam, set na sell naay kadi, loo bëgg mu neex kadi moo fi gën a wóor, kadi taamu naa ko. Arrêt Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Arrêt Mère Thiaba ñëpp ràññee nañ ko. Arrêt Mère Thiaba ñëpp taamu nañ ko.
Te mënoo wax lu gaaw, nit ñi dañoo am lu ñuy doxee de.
Yow xalaatu maa leen woo, du ngeen def naa ngeen déglu ma. Man temps xam lu ma jaaxal ci yéen, yéen bayra jigéen dawu leen de, dangeen naa am bayra jigéen. Yéen comme fer bu dagg kër gi foo romb for fa benn. Est-ce que ça va?
Bintu, est-ce que doo tëj sa gémmiñ gi te bañ ñoo catu, te yow sa bopp nga jéem a xooli jee noo wuti jee bayra góor?
Instant bii nii xam nga lu ma jaaxal, yow yaa ngi ak sa ñaareel millionnaire yor ba liw.
Macha Allah, macha Allah, Bintu, sa làmmiñ ak sa làmmiñu morom.
Jaru ngay laal bant de, bu doon yaa ko jox 10 ñu ne waa moom moo la jox 10 pour am la. Mon très cher sama grand frère bi, jabar jee ko yor moom.
Bàyyi li ngay wax, looy wax nii?
Def leen nànk rek.
Mais arrête ça.
Waaw, bàyyi naa.
Arrête ça, bàyyi li ngay
Waaw, bàyyi naa.
Da ngaa réew nag, da ngaa réew nag de. Bintu, xam nga la dajale woo ñu fii pour du ñu taaj ay teesante de, waxal man damay dem sama yoon de.
Waaw, dafa nànk moo ko pareegu ma. Instant bii nag yéen comme plateau inox bu wadd keleng-leng bi foo toll di ko dégg, sama yaay liggéeyal na leen de. Moom xaw ma ndax damaa fàtte. Sóora ñëw tebbi as bi.
Ban as la tebbi Soro, ban as?
Mama.
Yow ban mama?
Mama xaritu Ami la star.
Mama xaritu Ami. Eh Bintu nag sa dof gi ñu doon wax nag man tey laa wax gëm yow kon yoro Bintu la moo tax amoo leen lecture de jeu di xool di jàngat situation yi. Sénégalais daal day dégg till rek ne damm na. Mama daal benn xaritu Ami la boo xamante ni daa day dimbali Sóora, xam nga dimbali da koy dimbali te yar rek tax. Foofu mbëggeel mënu foo am parce que ñoom ñaar du sax da ngay ni comparer lu comparable. Boo xoolee mama xool Sóora xam ni kii mama moo mel noonu, day dimbali ay doomu aadama. Mama da koy dimbali te Yàlla rek tax. Comprendre nga li ma lay wax? Maanaam mama Sóora boo xoolee liñ ko fay carrière am ak Dalifort ak transfert ak lépp boo ko boolee ba mu taxaw, sac bi mama di gàddu moo ko gën a cher. Nga xamante ni kon du ñoom ñaar rek leel te ngay xalaat.
Yow nag Toch dangaa soxor, dangaa soxor de. Yow dangaa engagé li nga cecce mbere sa dans zirigal sa yaram bi nga déglu ma. Man maay jëna ko kër gi, mboot yeeg sankaleñ yeeg mur yi sax bu ñuy wax dama leen di déglu. Keroog li ma lay wax lu leer laa ci am nag, déglu ma bu baax. Keroog Sóora mu ñu expliqué ne que ne temps yi moom maman ñoo nekk, mi ngi jël maman lu neex.
Aha, man ngeen di kaa.
Moo la kaa yow foo ne da nga dof wala kaa dafa xew yi, jox ma sa nopp ma dee laa xew.
Waaw, léegi amul belem, toj leen yax bi, ku ci nekk nag na wax, mais li muy wax na ko leer, ndax ba VAR amee ba tey kenn sonnutul ah mag ji.
Sóor bëgg naa nga régler ngay wax di aj ay bagg di xoggaliku yaakaar ni yaa ci nekk yii nga nekk ni maa la ci jiitu, erreur yii bul ko di def. Sóor mbaadu booy bi li muy foog yow nan la dama laa bébé ay mon poussin moo ginaar élevage moo tax nga yaakaar. Eh c'est vrai nag maman da koo bëgg quoi, maman dafa bëgg nit, da koy jël di ko taf ci kawam naan ko mon bébé ginaaru élevage, loolu la koy wooyee. Moo tax mu yaakaar ne mbëggeel lu mbëggeel kooku day foog moom bëtu rakk la koy xoolee. Maman moo yërëm Sóora.
Mag ji yow Yow jàppal ay foo, man foowuma xale bi maa koy jël.
bu jaawale foog dëgg. I
te déglu ma fii xasan si moom maa koy woo.
Wax da mbëggeel ndoxum siti.
Waaw, da nga may déglu rek ma wax ma. Mag ji léegi cohabitation par force da ngay gérer ak ami gauche, may gérer ak maman droite, ñuy laal suñuy sotti ak kat. Yow sama nit nga.
Sóora sànq dégg naa nga wax waxu cohabitation ma jékki bañ laa déglu, instant bi yaa ngi koy dëggal yaakaar ni mooy am. Sóora cohabitation munul am ak yow, man ak yow bokkuñ. Majorité laa yor 83, ñaari femme gauche droite, te bul xalaat kenn rocceeku sama camp ñëw sa camp. Yow déjà amagoo immunité parlementaire, man sama immunité parlementaire a ngi sama mbalaanu kiir laa yor, taluma la damay dem aye ji réglé na wekkoo sama mbalaanu kiir laa dama aye ji.
Yóbbaale ma nañ dem.
Bàyyi sa bàyyi sa protocole.
Waaye
Soo bëggee dégg-dëgg, ils ont parfaitement raison hein. Mais cherche à te faire aimer quoi. Yaa ngi dégg? Cherche à te faire aimer. Loolu la am lu ma lay wax waaw.
Balla.
Waaw.
Noppalu tuuti, après ñu dem marché.
Ah, ma xaar la.
Waaw, xaar.
Waaw, Mame Balla.
Yow tiital nga ma. Yow tiital nga ma. Xanaa xamoo ne man dama am cardiaque. Boo defee nii ma dee nag, la ngay def?
Kon de yow tey ngay dee. La nga may nëbbu fii?
Lan laa nëbbu wala?
Mame Balla, yow yow yow.
Kaay ma may la, kaay ma may la bu doon tool xaama soosal la xam.
Yow loo ma teg xale lii ma moom nga ma koy naxee yow wéroo.
Yow damaa xiifoon rek dugg fii di ut lu ma lekk. Damaa dugg xiifoon rek, loolu rek moo tax ma dugg fii.
Xoolal, feccal ma baa ma boole la sama yaay léegi léegi.
Kan moo lay feccal? Man duma sa morom de, da nga baax li ma la wax. Kilifa bu toll ni man, yow sama doom yi ñoo la mag fu ma la ma feccal. Bu ma fontoo, bu ma ko waxaat, da nga baax li ma la wax.
Yaay.
Eh wér.
Feccal ma wala ma boole la léegi léegi.
Yow tamit bu ma fecc loo yow tamit. Jàppal tax jàppal.
Mame Balla Mbow, Mame Balla Mbow, gin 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 si gis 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 rëjëgëjëgës gin gin rëjës.
Mame Balla. Joor sonal na la de.
Non, yoga laa koy jàngal quoi. Yoga xam nga boo koy def nii ma lay mën a dégg dugg école gymnastique quoi. Après EPS day am ay notes yu baax loolu la.
Joor yaa wax loolu. Waaw, je pense que mën nañ dem.
Ah, ñu dem ah.
Waaw, nañ dem.
Ok, waaw. Waaw. On se calme, ok.
Daane la góode.
Ban daane? Jëlal.
Dama lay boole. Yow doo dem.
Vraiment gis naa ne yaa ngi avancé ci affaire yi bu baax a baax.
Mais noonu la, c'est très normal. Xam nga ñun lii mooy suñu liggéey. Donc et par rapport à la société dont je te parlais la dernière fois, Monsieur Diop, tu te rappelles de lui?
Oui, maa ngi koy fàttali.
Il devait me faire un versement.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Oh là là, c'est belle. Oh. Lii laa namoon. Viens là, câlin. Oh. Oh, quel aye. En tout cas, defati nga sa jiina mu fees dell quand même. Lii laa namoon. Ça va?
Ça va.
Vous allez bien?
Madame Fall, voici mon mari, c'est monsieur Ndiaye. Bébé, kii mooy madame Fall.
Enchanté, monsieur Ndiaye.
Vous allez bien?
Ça va très bien.
Yaa ngi gérer affaire yi bu baax ah. Problème finance moom dafa xaw a métti, c'est un peu compliqué. Mais tu gères quand même. Ah ok, merci ah. Ok, à tout à l'heure, maa ngi dugg si biir ñëw ah.
Non bébé, xaaral. Dama la soxla woon. Waa kay toog. Donc madame Fall.
Voilà.
Moom laa la doon wax. Mooy sama kilifa. Léegi bébé, dama la bëggoon mettre en rapport ak madame Fall. Comme ça nga gérer ma sama business yi. Puisque man temps yi dama sonn, dama chargé te dafa diis, lépp dafa diis sama bopp bi.
Voilà, donc comme ni La ko waxee avant ngay ñëw, jot nañ ci waxtaan tuuti. Daf ma doon wax ni que pour ñu liggéey man ak yow, donc ce sera pas difficile. Dafay def signer benn procuration, comme ça man ak yow ñu liggéey ensemble, ñu def ci état lieu financier bi.
Non, non, arrêtez leen, yéen a ngi dugg ci dossier bu sensible, yéen a ngi may wax lu diit loo xamante ni vraiment, ah, c'est pas mon domaine, wax dëgg fa Yàlla, parce que maîtriser wu ma loolu quand même, dafa métti affaire yooyu noonu. Dina am problème, dina laaj ay accompagnement de.
Bien sûr, amul benn problème.
Moom bébé de ma brief, parce que man yii maîtriser wu ma ko. Sama gargatu yaay bi pour gérer benn mburoog mayonnaise, c'était trop compliqué quand même. Oui, man ni bu doon ay tabat yada ah wala aadiyaati dabaxan yooyu, je peux gérer parce que Alxuraan maîtriser naa ko, mais yii je crois que day xaw compliqué. Brief la laaj ah.
Incha Allah, madame Ndiaye.
Oui.
Maa ngi ñëw dem.
Doo toog ba ci kanam?
Bàyyil ma ñëw dem.
D'accord, kon à la prochaine, Inch'Allah.
Merci beaucoup.
Madame Fall, da ngay dem déjà?
Oui, maa ngi dem.
Mu doon nga toog xaar les saveurs de madame Ndiaye.
Merci, c'est gentil.
Goûter ci saveurs yi, les saveurs dafa am saveurs yu am solo.
Merci, monsieur Ndiaye.
Madame Fall, en tout cas, bienvenue dans le monde des grandes affaires, hein.
Merci
En tout cas, ça fait plaisir. Xam naa ni man ak yow moom, on va pouvoir prendre des grandes décisions. Allons-y sur le bateau.
Certainement.
C'est oui, quand même, quand même, l'hasard n'existe pas.
Bien.
Mais en tout cas, Bébé, xaaral ma accompagner ko.
Merci beaucoup. D'accord.
Ok. Mais madame Fall.
Oui.
Ok, on fait comme ça.
Merci.
Ok. Xanaa maa bëgg indi problème tamit. Déjà nit ñaa ngi commencé wax ay wax yu sew, nan ay jëkkëram jabar jee ko yor ak dugg na fii génn fii, nga xëy jël sa alal yëpp bëgg ma ko jox.
Mais sama alal sa alal la.
Man sama alal xam naa loolu am na lu jot a weesu, mais li ci topp damaa dogu waat ne li topp man maay defal sama bopp, parce que man maay góor. Moo tax ma engagé wu ci liggéey bu metti, xoslu, xam ni góor day metti, góor da ngay xoslu, góor waroo ko tàmm muy nooyi. Engagé wu ci liggéey bu xaar, pédicure manucure pour di la teral, lu ma am ñu bokk ko.
Pédicure manucure boobu ngay wax laa bëgg nga teg ko ci suuf.
Non, sama liggéey nga ma teg ko suuf, yaa ko li ngay wax.
Bébé, mënuma muñ ngay jël ay loxo jigéen di ci def quoi que ce soit. Alal bii ngay wax man maa ko gën a compliqué te yaa ngi may gérer. Maa soxla nga toppatoo ma.
Xëy ngay raay sama doq bi di toucher sama sensibilité.
S'il te plaît. Man dama soxla temps, soxla affection, dama bëgg nga di ma jege, dama bëgg dund lu ma fekkee, s'il te plaît.
Loolu bañu ma ko, mais su doo xool sa membre famille ku ko gën a yelloo nga jox ko ko.
Mais yow, tu sais bien que ni man maay sama taawu yaay. En plus sama rakk yëpp ay xale lañ, amul kenn ku ko ci mën a gérer. Sama yaay tamit mënuma ko jox mu di ko gérer. Yow yaay sama jëkkër, yow laa koy jox.
Xam nga si niveau boobu dafa xaw a métti, day laaj ay xëy def ay cravate, costume xoju ba ci kaw naju, mën ngaa xam à tout instant di forcer ay mur, takk ay verre.
Loolu yëpp Loolu yëpp mettiwul.
ma ko du sama domaine quoi. Léegi nii loolu da koy jar rek niveau boobu bu ñëwee. Faudra m'accompagner quand même.
D'accord.
Ok.
Lan nga bëgg lekk?
Defal ma kaldu.
Bala, lu xew?
Yow laa doon jàppale si.
Kadi saf sell te wóor. Are Mère Thiaba Ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi, cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg, amul morom. Taamu naa kadi ci biir waañam, set na, sell na ay kadi, loo bëgg mu neex kadi moo fi gën a wóor. Kadi taamu naa ko. Are Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Are Mère Thiaba ñëpp ràññee nañ ko. Are Mère Thiaba ñëpp taamu nañ